Bonjour amis fidèles internautes Sénégal 7, toujours un réel plaisir di ñëwaat sur l'évolution de l'actualité. Augmentation 1% pour les usagers par rapport ak carburant bi, loolu moo waral nag ñu wàcc si sur le terrain. Ñu ngi rond point Yoff, fas yéene waxtaan ak sénégalais yi nga xamante ne peut-être ñoom ñooy dem tout le temps di jënd, naka la ñu dundee li nga xamante ne moom mooy taxe 1% yi. Ils sont pour ou contre, wala boog lan moo ci nekk seen xalaat? Su baaxee rek fa lu ñu daal di dem waxtaan ak sénégalais yi.
Waaw.
Naka ngeen gisee 1% yi ñu yokku ci li nga xamante ne moom mooy carburant bi?
Waaw, bu dee man sama wàllu bopp moom, man rafetlu wu ma ko, parce que li tax rafetlu wu ma ko, dañu waroon kii quoi, informer avant ñuy def dara. En même temps li ma ci teg, man def naa ko ci suba, tey ci suba bi may jënd, mais man sama xaalis lañ dagg. Man sama bopp sama xaalis lañ dagg quoi. Man mënu ma comprendre quoi li tax man ñu dagg sama xaalis man. Waaw, au lieu ñu dagg ñee, mais man lañ dagg. Waaw, man mi lijjante sama xaalis, xamuñ maanaam man fan laa jëlee sama xaalis, xamul lan laa ci daj, xamul sama soxla lim tollu, ñuy dagg sama xaalis man ci sama bopp.
1% yi impôt la.
Ah waaw, mais bu dee impôt, ñun ci suñu bopp laa wax. Man sama wàllu bopp, man sama xaalis man maa ko liggéey. Bu dee ñoom pour impôt la, xëy na peut-être ñoom waa station ñoom lañ seqal liñ ñoom lañ war a dagg impôt voilà. Mais man sama bopp, man maa liggéey sama xaalis. Ah, man impôt, bu dee impôt bi mu war a dagg, man maa ngi koy dagg fële, bokkul ak liggéey bi may liggéey nii di jënd sama essence, ah, di daal sama doole. Man lu lan lañ may daggee impôt? Man sama yoon nekku ci loolu. Buñ dagg sama xaalis, loolu jaaduwul, jaaduwul, rafet.
Message bi.
Waaw, man message bi may joxe daal mooy méttitlu ko rek. Xam nga loo mënul dara moom da nga mën a méttitlu. Waaw, parce que Yàlla sax daf ko wax ci Alxuraan, maanaam boo gisee lu la neexul, da nga koy faj ak sa loxo, boo ko mënul nga faj ko ak sa lamiñ, boo ko mënul nga méttitlu ko sa xol. Man aussi xëy na loolu rek laa ci mën. Waaw, parce que ñoom ñoo jiite, ah, ñoo xool li leen di neex ñu koy doxal, mënuñ ci dara. Mais en tout cas rafetlu ma ko tey, rafetlu ma ko ëllëg. Waaw, man moom vraiment kontaanu ma ci quoi.
Comme lu mu wax nii rek, parce que nit def dara loo xamante ne mënoo si dara, amoo doole am, amoo dara, da ngay ànd ak moom ba keroog Yàlla def lu mu dogal. Yéen journalistes yi moom, ñu ngi leen di gërëm, di leen di féliciter, parce que yéen ñooy tas xibaaru yi. Nekk ñiy jiite nañu war a dawal yërmande si population bi, parce que maanaam population bi moo leen teg fu ñu nekk. Ñun dañuy foraatu, bu ñu amoon leneen dañuy bàyyi lii def ko. Mais maanaam boo nekkee si état, maanaam dawaloo yërmande wala leneen ak leneen, état boobu wax dëgg Yàlla day ñaaw trop si population.
Usagers yi aussi, buñ dul joxee 1% impôt boobu noonu, est-ce que aussi dëkk bi dinañ mën a defar dëkk bi carrément?
Non, man loolu xaw ma ko ndax usagers yi ndax ñu ngi joxe wala joxewuñu. Man sama wàllu bopp laa xam daal. État bi daal na dawal yërmande, maanaam xool baax maanaam décision yu ñuy jël si kaw nit ñi. Waaw, parce que nit ñi ñëpp yemuñu. Am na ñoo xamante ne amuñu doole bi, am na ñoo xamante ne mën nañ ko wala attan nañ ko. Waaw, loolu rek laa mën a wax, nañ dawal yërmande bu baax a baax.
Merci.
Ah, man de yëguma si woon dara sax, damaa dem di jënd rek, ñu ne ma état bi dagg na di naka la 1%, waaw.
Yow ñaata nga jënd?
Man 2000 laa jënd, ñi dagg 20 francs, 20 francs xaw ma 10 francs, 20 francs xaw ma daal.
La ñaata?
Comprendre ma daf ne ma bi may jaayee nag, bi ma jaayee ba pare nag la ne ma naka la état bi da see am xaw ma ñaata. Ma ne mais ñoom xanaa kon lu ñu yokkoon dañ lu ñu wàññi woon dañ koy yokkaat. Ah, ma ne instant bii moom damaa jaaxle moom si réew mi, wax dëgg Yàlla. Réew mi métti na, métti na trop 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 sax, barke Seydina Muhammad. Wóor na Yàlla, kenn xamul lii lan la daal, waaw.
Mais jàpp leen ni aussi bu ñu deful noonu pour impôt bi aussi, est-ce que li ngeen di réclamer ci dëkk bi pour ñu tabax ko tamit dina sotti?
Ah waaw, mais loolu moom mënu tere ñi def luñ bëgg a def moom, waaw. Te tamit lu may man moom lu may doolee wax pour nañ waxtaan ak chauffeur yi, nañ waxtaan ak chauffeur yi, chauffeur yi daw, comprendre nga, ñi jàppale leen, waxtaan déggoo moo gën quoi li ñuy def nii. Instant bi nit ñi ñu ngi am ay soxla, mënuñ koo doxi, ñu ngi soxla lu ñuy yóbbante, mënuñ koo doxi. Waaw, nañ daal nañ xoolaat daal seen affaire, waxtaan déggoo, ndax loolu mooy doxal réew. Mais réew moo xamante ni da ngay jàpp fii, kii jàpp fii, kii di ñoddi, kii di ñoddi, nga ne du bàyyi, loolu doxalul réew mi, comprendre nga. Nañu waxtaan déggoo, ñu bàyyi chauffeur yi daw, ndax ñu ngi toog te ñu toog noonu ñëpp amuñ comme ça ni seen oto yi moomuñ ko carrément.
Te dañuy xëy di jox seen jabar yi dépasse te liggéeyu. Loolu tamit métti na trop. Man am naa si ay mbokk, ay xarit, ay mag, ay lépp. Waaw, loolu daal moom bëgg naa moom ñu waxtaan si gars yi doxi seen soxla yi.
Aca bàyyi ma Fall boo pare. Aca grand, nuyu naa la.
Fay naa la.
Noo tudd?
Man Moustapha. Waaw.
Moustapha, si suba jënd nga essence?
Waaw, jënd naa essence, waaw.
Ñaar lañ la dagg?
1000 francs yi 990 lañ lay jaay.
Donc mu nekk 1% bi ñu teg ci.
Waaw. Non, day métti moom, wax dëgg ne Yàlla. Day métti boole ak policier ak yooyu noonu ak dëkk bu dëgër bi moom.
Ah, àndaka ma daal ànduma ci quoi. Waaw, ànduma ci, métti na lool. Man nag jënd guma essence comme noonu, mais dégg naa daal am na si station yi léegi. Ba démb rek fi may jëndee maa ngi dégg gaa yaa ngi koy wax, mais man moom ànduma ci loolu. Ndax wax dëgg Yàlla, essence dëkk bi métti na métti goo xam ne moom di dagg nit ñi si station yi moom day yokk coono rek pour man. Waaw, loolu daal gis naa ko si moom.
Mais 1% yi ñuy dagg ci nit ñi moom mooy dem ci impôt bi.
Ah, man moom xaw ma fan lay dugg ak fu mu mën a dugg moom, man xaw ma fan lay dugg, mais intéressé wul moom borom moto yeeg borom oto yi, xam naa ne waaw. Ndax ñun moom dañoo waroon a bàyyi rek ku si nekk loo am nga dugal li nga am quoi, ñi bañ si dagg dara. Waaw, loolu laa gis.
Mais léegi buñ daggee ñi nekk ci jeu de hasard yi, dagg ñeneen ak ñeneen, te yéen aussi boole wuñ leen si, est-ce que du nekk deux poids deux mesures?
Dégguma.
Est-ce que du nekk deux poids deux mesures?
Maanaam ñi dagg ñan?
Par exemple tey lu jëm ci wàllu xbet bi wala yooyu, am nañ ci ay pourcentage yuñ ciy dagg.
Waaw.
Donc loolu mooy continuer di continuer ba ci carburant bi.
Waaw, mais loolu sax dina waral maanaam dina dem ba benn instant nii maanaam fay liquide sax du yombati quoi. Boo xoolee fay Wave bi mooy gën a dox wala fay Orange Money bi, ndax foofu moom amul dagg. Ndax foofu moom démb rek bi ma demee, bi ma ko waaj a waxee, dama ko jox sama téléphone bi Wave bi mu récupéré ko quoi, mais daggu si dara. Daf ne ma booy fay Wave moom amul dagg, mais bu dee liquide ngay fayee dañ lay dagg. Ma ne ko ok kon.
Bu dee transaction bi la duñ la dagg, mais bu dee en espèce dañ.
Waaw, bu dee xaalis liquide bi moom dañ lay dagg quoi, dañ ciy teg pourcent, mais bu dee Wave bi wala Orange Money bi ñoom dañ ciy dagg quoi. Waaw, dégg naa daal muy déclaré loolu. Ma ne ko kon nag man su ma amee Wave, man Wave laay faye, parce que loolu ma gën a arrangé tamit, parce que dërëm yeeg ñaar dërëm yooyu man xaj na si man quoi, xaj na si keneen ak keneen ak keneen tamit.
Dafa mel ni Ousseynou bëggoo fay impôt.
Non, man kay bëgguma fay impôt moom.
Ah waaw, lu tax doo fay impôt?
Waaye mais nag tamit dafa métti nag, dafa métti, ah, dafa métti. Nañu bàyyi ñu liggéey xool lu yóbbul suñ njaboot gi. Dëkk bi dafa métti soxna si. Avant dëkk bi moom, waxuma la avant koor sax, mais avant koor ba léegi dafa gën a métti. Booy xool instant yiñ toll nii fu ne nii, maanaam boo xoolee biñ koriteeg léegi ay 2000, ay 4000, ay 1500, ay 1000 francs, lu ne ngay xëyee. Te bu dee da nga yor embauchement tam day gën a tar, day gën a métti. Wax dëgg Yàlla, dëkk bi métti na trop.
Lan mooy message bi?
Ñu gestu, ah, message bi daal mooy ñu gestu maanaam borom moto yi ak ndaw yi nga xam ne ñu ngi si terrain bi di liggéey, di leen bàyyi xel quoi, surtout ambulant maan yi tamit. Waaw, ambulant maan yi fu ñu mën a nekk di lal, gars yi jëlee leen fa. Métti na trop, te ku si nekk la nga am yaakaar di liggéey, loolu ngay dundalee sa njaboot. Waaw, gars yi war nañ bàyyi xel si ndaw yi quoi. Waaw, muy Sonko ak ku mën a doon nag, moom moo yor réew mi, lu ñuy wax rek moom lañ mën a wax quoi. Nay jàppale ndaw yi, waaw, di bàyyi xel ndaw yi tamit, wax dëgg Yàlla. Waaw, kontaan nañ, jaajëf.